Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw dem ci ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Pape Mada Ndour, nekkoon directeur cabinet ki nga xamante ni kii mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu déglu ko, kàddu yi nga xamante ni bi moom la yëkkati, ñenn ñu bari interprété ko. Ñu déglu, je vous en prie.
Ñoo leen gën a bëri. Donc keroog pour man la ma président Bassirou Diomaye Faye gëj a dégg président Macky Sall.
Gëj ko dégg.
Waaw.
Mais diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, ci bi ñuy daje, ci nuyoo boobu rek la yem.
Non, gisoon nañu avant.
Waaw, moom laa wax, avant boobu noonu, jour boobu noonu ci palais bi, ci nuyoo boobu rek la yem, en tout cas ci ni ñu ko gisee ci vidéo bi.
Dara de.
Wala
Dara xam naa ko, dugg nañ si palais bi bu jéggi saa ne waa Pape Mané, fan la penku bi war a nekk fii? Ma ne ko ah, mu taxaw si palanteer bi ne heure bi moo war a jot, donc penk bi fi la nekk. Léegi si yaane gars yi mu ne ah, fii xanaa koy julli amu fi. Xanaa julli.
Ousmane Sonko.
Rek saa waay da ngaa julli rek ñu def si yoon. Astafurlah. Nuyu na ko, nuyu na ko, mais bon, on avait décrispé quand même. Avant ñuy dem palais, gisante nañoo ak président Macky Sall 2 jours avant, këram Mermoz. Loolu moo.
Mooy Ousmane Sonko demoon na kër Macky Sall Mermoz.
Non, président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, man sama bopp, Birame Souleye, Abass Fall, ñëpp dem nañu toog ak Macky Sall.
Këram.
Waaw.
Mermoz.
Mermoz, waaw.
2 jours avant mu ñëw palais.
Avant ñu dem palais.
Loolu nu mu demee woon?
Non, il fallait ñu dem wàccee kii tempérament. Loolu foofu la ñu commencé njëkk def passation de service yi. Kilifa musuñu woon gisante. Mënoo Ba jour mënoo, non, ñun buñ ko woon.
Ba jour boobu.
Loolu ñun.
Waaw, mais jour boobu nu mu demee?
Non, dem nañ fa.
Décrispé day fekk. Mooy ñoom ñaar ñu wax. Lan moo nekkoon seeni premier mot?
Non, franchement nag, le président Macky Sall nous a très bien accueillis. Kooku moom je.
C'est-à-dire naka? Jox ñu détails yi.
Non, détails yi mooy guddi lañ fa dem déjà, ba ñu ngi hôtel Azalaï, dem nañ fa toog waxtaan ak moom. Déjà mu commencé échanger quelques loolu mardi la, mardi.
Mardi.
Mardi, mercredi, jeudi lañ dem palais. Donc dimanche, lundi, mardi. Dimanche la woon élection yi, lundi, mardi bi je pense, waaw. Dañ dem waxtaan ak moom, moom mu félicité président, tooñante ak Ousmane, tooñkat la nag.
Tooñ ko ne ko.
Si.
Mbokk yi, kaddu yi booy yi nga xam ne mooy Pape Mada wax, sénégalais yi partagé ko, wax ni li ñu ko dàqee bi ngi aju ci kàddu yi. Bi ñu waxee loolu, man affaire bi bon jaaxaloon na ma, bon, parce que pourtant explication bi li mu expliqué leer na, parce que wane na ni ba ñu fay dem boobu fekk na président Diomaye gagné na élection yi ba pare. Laataan ndaje ba ñu daje ca palais, am na ndaje boo xamante ni bii amal nañ ko. Loolu jàpp naa ni képp koo xam ne xam nga, waroon nga xalaat ni avant lii lee mën naa ne ndaje mën naa ne, mais parce que à chaque fois liñ lay wan, médias yi di ko wane, loolu mooy xibaar bi. Mais la ca ginnaaw xibaar bi laataan lii ñu lay wan, lii ñu lay wan après lu ñuy préparer la. Donc la ca ginnaaw xibaar bi, loolu mooy li nga xamante ni bii moom la ñu xamal. Mais ñi xam xam nañ, mais am na ñoo xamante ni bi xam nañ, mais xam nañ ni ñi xamut bari na. Doon nañ leen jéem a xamal lii naan daje amoon na. Ñoom xam nañ ni daje amoon na, mais ban période la daje bi am? Ban période la daje bi am? Parce que période bi mooy après les élections bi ñu voté bañ ne président Diomaye gagné na, moom la wax ndaje mi. Léegi nag, ndax war na ko wax wala waru ko wax? Bon, bu dee man sama commentaire personnel, man jàpp naa ni wax ji amut njariñ. Wax ji mu wax nii, lii mu wax nii, jaru ko woon mu di ko wax, parce que bu ko waxee mooy wax yi nga xamante ni mooy jur polémique, nit ñi indiwaat yeneen interprétation, indiwaat yeneen wax, maanaam coow li nekkaat ci dëkk bi. Donc wax ji soxla wutoon wax, Na dañu waroon a yemale Sénégalais yi rek ca la nga xamante ni bi amoon na ci palais ba, nit ñi yem foofu. Mais soxlawut, dafa am yu bari yoo xam ne ci réew du ñëpp ko war a xam, parce que ñëpp yemuñu même capacité pour comprendre ay mbir. Am na koo xam ne bu gisee dara, li mu gis dafa am nu mu koy firee, wala mu dégg dara dafa am nu muy firee li mu dégg. Te dafa am yu war a ne, parce que dafa am luñ doon waajal ca cérémonie ba, naka lañ war a waajalee cérémonie ba, naka lañ ko war a defee. Léegi yóbbu nañ xel yi ne fële nële lañ ko waajalee, maanaam ña ngi ko defee ca palais ba, fekk ne boobu am na lu jiitu loolu loo xamante ni bii cérémonie bi ñu war a organiser, nga xamante ni bii pour def li nga xam ne mooy passation de service, daa dee yëkkati lenge yi joxe ko, naka la yëf yi war a demee. Yoolu lu ñuy waxtaanee la te ñëpp dinañ daje, parce que ñii ñooy kii moo téye lenge yi, kii moo ko war a jël. Kon loolu il faut que mu nekk, mais soxla wutoon di waxaat. Mais nag bi ma dégloo ki nga xam ne mooy Pape Ousmane, déglu naa ko moom ci jëmmi boppam, mu defaat benn révélation. Nee na woo na Pape Mada, laaj ko ndax mbaadu entretien bi ñu def la. Mu ne ko déedéet, du loolu. Dama ne alhamdulilah, parce que nee na du entretien bi nga xamante ni bi moom la ñu def la, déedéet. Nee na bi mu ko wooyee mi ngi ree kaf ak moom affaire yooyu, ne ko du entretien bi, expliqué na ko, ne ko même bi mu defee émission bi waxtaan na ci président, waxtaan na ci premier ministre, mais du entretien bi. Kon nañu jàpp ni yëf yi du loolu. Ñi ci bëggoon a prox ndollu nag, am nañ sax ñoo xam ni ñi ngi jaar ci suuf di la wax naan la kon ndaje bi ñu doon Bougane doon wax naan toolu bàyyi soo gi du ndaje yooyu. Bougane la mu doon wax daf ne avant les élections la doon wax, daf ne avant ñuy dem élection daje woon nañ la ñuy lijjantee kii pour xool nu ñuy def. Loolu lañ doon wax. Lii bi élection yi rombee la. Il faut que nit ñi xam ne lii ndaje bi nga xam ne moom la Pape Malick Ndour di wax mooy après les élections, bañ ne président Diomaye gagné na, ba ñuy waajal li nga xamante ni bi moom la ñuy wax passation de service ak naka lañ ko war a defee. Loolu mooy ndaje mi. Donc loolu mooy li leer. Nit ñi nañu gën a wóolu ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu dénk yëf yi, parce que ñi ngi leen di sóor ci lu baree baree bari, di leen bàyyi xel ci lu baree baree bari. Mbokk yi, dañuy ànd déglu Badara Gadiaga. Comme d'habitude, ñëwaat na ak yeneeni façon manipulation. Ñu déglu Badara Gadiaga, soog a ñëw faram fàcce ay waxam. Je vous.